Li nga xamante ni aussi mooy fi jamono toll ci mbirum technologie ak xarala yu yees yi, am na yu ci am solo. Mais balaa boobu, démb gis nañ ab vidéo bu ñëpp di partagé, xalif bi Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñëpp di ko partagé, mu joxe ab ndigal lu am solo loo xamante ni ndaw ñi, rawatina waa Sénégal gi yëpp, ci waajtaayu 18 safar gi war nañ ko jëfee. Ñu dégtal leen ko.
Feek bis ba.
Képp bépp taalibe.
Bépp taalibe.
Képp ku bëgg Sëriñ Tuubaa.
Ak képp ku bëgg Sëriñ Tuubaa.
Na nga am pëstiifu.
Na nga am pësteefu.
Jàng ab kaamil.
Jàng ab kaamil.
Tàmbalee ko cant gi.
Tàmbalee ko cant bi.
Cant gi ñuy war a sant Sëriñ Tuubaa.
Cant gi ñuy war a sant Sëriñ Tuubaa.
Ak di ko ko santale.
Ak di ko ko santale.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Na jàng am pëstiifu.
Na am pësteefu jàng ab kaamil.
Boo ko mënee.
Boo ko mënee.
Tàmbalee ko cant gi.
Tàmbalee ko cant gi.
Ak cantale gi.
Ak cantale gi.
Ku Yàlla dogal mënoo ko.
Ku Yàlla dogal mënoo ko.
Am na ku ñu ko mën ci sa wet.
Am na ñu ko man ca sa wet.
Nga seral xol ku la ko jàngal.
Nga seral xolub ku la ko jàngal.
Loolu yaakaar naa ñun ñëpp, loolu ñun ñëpp mën nañ ko def.
Loolu defe naa yaakaar naa ñun ñëpp mën nañ ko def.
Yomb na lool.
Yomb na lool.
Te liggéey jëf ju rëy la.
Tey jëf ju rëy rëy.
Mën naa defar lépp.
Mën naa defar.
Macha Allah Mbacke, yal na Yàlla guddal fan, gën a dëgëral taxawaay bi. Wax na ko, ndigal lu am solo, jàng alxuraan, waajtaayu safar gi, 18 safar, hashtag bi ñuy ëpp lu ñuy partagé fi mu ne nii ci waajtaayu màggalu Touba ci bu ren bi ci atum 2022, ñëpp di ko waaj. Waa Isbu nag ñoom démb wala barki démb ñu ngi doon présenté xalif bi ab jumtukaay bu xarala bu yees boo xam dina yombal jàngu xasida Serigne Touba yi. Lu am solo la, loo xamante ni fi mu ne fi jamono toll ak xarala yu yees yi dafay méngoog jamono. Lu ci bari di ko partagé, ñu dégtal leen ko te ñëwaat.
Xam ne moom boo ko taalee rek moom.
Voilà, ay machines yu tactile yoo xamante ni dina yomb ak gën a jàppandil jàngu xasida gi. Gis naa ci commentaire yu am solo, méngoog jamono ak fi jamono toll. En tout cas am na solo. 18 safar dara du leen ci rëcc nag. Xam naa ni groupe Futurs Médias ngi ci waaj yu am solo, waaye ñu nit li xew ci internet bi fi mu ne nii, lépp loo xam ne méngoo naag technologie ak nouveau média yi ci màggal gi, dinañ ko dégtal. Moo tax it fi mu ne nii murit yëpp, waaw, Ila Touba rek, ñëpp a ngi waaj safar gi. Ñu dégtal leen vidéo bi nga xam ne fi mu ne nii mooy def buzz ci TikTok bi.
Sidi, li ma yëg yaa ngi ko yëg.
Li nga yëg maa ngi koy yëg.
Non, yëgoo ko.
Non, maa ngi koy yëg, màggal gi rek la ñuy yëg de.
Waaw la voilà, yaa ngi koy yëg.
Waaw.
Yaa ngi koy sentir nice.
Maa ngi koy suma xol baa ngi mel ni glace.
Ay waay ndeysaan, man de maa ngi mel ni àjjana laa nekk.
Billaay wallaay.
Ni ma ko yëgee nii, mi ngi mel ni àjjana laa nekk.
Ñëpp màggal gi la ñu waaj fi mu ne nii, ñee murit yëpp a ngi ci, murit du ma ne murit rek sax, Sénégal gi yëpp a ngi waaj, fépp foo xamante ni jullit ña nga fa ñu ngi waaj 18 safar gi nga xamante ni fi mu ne nii mooy yitte yi ndaw ñeeg mag ñeeg fépp fu murit nekk. Jaajëf. Li xew ci internet bi nag, xam ngeen ne actualité yeeg réseaux sociaux yi, donte internet du réseaux sociaux rek. Waaw, chaque jour ñu expliquer leen fi, wan leen Google ni muy def, ay ni ñi ni xoolee seen réputation ci internet bi dafa am solo, ndaxte parfois dina porter préjudice ñu bëree bëri. Def nañ fi ay témoignages ñoo xamante ni seen melokaan ci internet moo tax mu yàqal leen fi mu ne ni lu bëree bëri. Léegi kenn bu fekkee ci entreprise yi kenn yóbbootul CV, wala boo yóbbee CV gars yi xooluñu. Am na ñenn ñu nekk ci ginnaaw ñuy xool réputation nit ki, fan la, lan lay def ak lan mooy taxawaayam ci internet ak fi jamono toll. Donc sàmm sa réputation am na solo. Jaajëfal maire yeeg paa yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre, di ci commentaire, di ci bàyyi xel li xew ci biir internet bi. Mbiru ñaaxarañ loolu nañ ko waxtaanee, ndaxte fi mu ne nii démb ak tey ba tey, wala ba mu partagé vidéo bi ngay ba tey ñu ngi koy jàllale, ñu ci bari mu créé wala jur polémique ci réseaux sociaux yi. Vidéo bi nag ñu dégtal leen ko, ñu ñëw daal di gën a détaillé li nga xamante ne jur na ko comme polémique.
Boo màggee ñi ngay mel paa yu perte yi ne ci restaurant yi nii di joxe affaire. Xam nga kii dafa fooy ndawam dong moo tax mu màgg toll nii di joxe affaire. Mais bu liggéeyoon ndawam, gérer ko, def li mu war a def, jaar fi mu war a jaar, dana romb fii di jox ay moroomu doomam ndox nii. Muy man ak muy yéen ñi may si nag keneen ku mën a doon. Yéen ak liggéeyoo Boo màggee ñi ngay mel paa yu perte yi ne ci restaurant yi.
Voilà, moom influenceur la, bari na lool ay sénégalais yu koy suivre partout dans le monde ci ay activités wala ay déplacements yu muy def, di gën a fésal fii ci xarala toll wala téléphone portable yeeg fi mu mën a yóbbu ci mbirum nouveau média. Waaye lii vidéo la ba mu def ca Monastir, accompagné woon équipe nationale bu basket bi, nekkoon ci quatrième fenêtre éliminatoire coupe du monde bi nga xam ne ñu ngi ci waajtaay gi. Mu nekk loo xamante ni vidéo bu tourné la, elle est devenue virale ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ko partagé. Ñenn ñu ci bari dañu gis ni dafa juum, ñeneen ñi ne ku xamul la. Waaye nekk na loo xamante ne internet yi daal, commentaire yi comme ni ngeen koy gisee noonu muy jàll, ku ci nekk ngi ci yey yàbbi ci vidéo boo xamante ni moom lañ leen partagé léegi, ku ci nekk joxe ci sa xalaat. Donc voilà, yéen su leen neexee am ngeen possibilité, comme seen émission interactive, ngeen voilà ngeen joxe ci seen xalaat ci vidéo Niakharañ Lo influenceur. Dafa juum, ñu ci bari naa ni loolu lañ ko doon critiquer, wala dafa juum ci, wala def na erreur boo xamante ni parfois, comme ni ma ko waxee sànq, boo xasee ba dugal yenn vidéo yi wala yenn photo yi, rien ne s'efface sur internet. Donc balaa ñuy partager yenn affaires yi, donte peut-être conseil la doon joxe, mën na juum ci kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko. En tout cas ñu ci bari d'accord ñoo ak moom ba mu jur polémique ci réseaux sociaux yi. Mi ngi mel ne affiche bi waa ji wax rek naan ne laissez pas internet xaw ma lan, voilà nii, ne laisse pas internet tromper, personne ne publie ses échecs. Waaye léegi de parfois am ñenn ñuy publier seen échec yi, mais bon voilà, ku ci nekk ak sa xalaat ci ak ni ngay jëfandikoo internet. Voilà, donc internet yaa ngi noonu daal fi mu ne nii créé na lu ne ci àddina wërngal këpp, donc ñuy xool jëfandiku ni ñu koy jëfandikoo am na solo. Commentaire leen ndaxte image cachée démb bi, réponse bi Paul Pogba la woon. Li ko waral voilà mooy prétexte bi ak actualité yi nga xam ne fi mu ne nii moo wër star international français bi. Commentaire yi bari na, bari na ci ay internautes yu ci joxe commentaire. Gis naa léegi ñenn ñi di laaj paasu màggal. Xam naa ni Pape Cheikh wala Jili Jili tamit ci moom murid bu mag la, di waajtaayu màggal gi, dina maye ay paasu màggal. Voilà, gis naa internautes yu bari trouvé woon nañ Paul Pogba ci image cachée bu ñu fi bàyyi woon démb. Moo tax ñu woolu woon kii di Cheikh Diaw mu ñëw jël si loo. Tey moom balaa ñoo jeexal léegi ma choisir kenn tamit mu ñëw suba jël si yii nag, rappelé ni amul téléphone te suba. Voilà, affaire Paul Pogba ba tey mi ngi def rek chronique bi mu àddina wërngal këpp, ñëpp a ngi ci commentaire ci diggante famille Pogba bi nga xamante ni gisoon nañ ni famille bu suudee lañ gannaaw ay vidéo yi ñu doon partagé ci réseaux sociaux yi. Am na benn vidéo 2016 la woon boo xamante ni elle est devenue virale, bu ñu nekk di fecc, nekk ambiance bu am solo. Mais léegi rek ñu jékki-jékki gis coow lu ni mel topp ko ci biir famille bi, ñoom Paul Pogba ak Mathias ak Florentin, donte donc dégguma ko ci coow li, mais en tout cas diggante Mathias ak Paul fi mu ne nii doy na waar. Way jur wi tamit dégguñu ko te doon na ci ëpp doon na fesoog ay doomam. Coow li nag fi mu ne nii def na buzz ba wër àddina wërngal ko. Prétexte baa ngi noonu, pourtant joueurs yu bari nekkate yu ni mel doon nañ ko dund. Vidéo kii di Emmanuel Adebayor bu Togo, elle est devenue virale, donte reportage bi wala lii nga xamante ni comme waa suñu confrère yu canal yi defoon nañ ko yàgg na ci ginnaaw, mais fi mu ne nii vidéo bi elle est devenue virale.
J'étais dans ma chambre à Metz et mon grand frère qui était en Allemagne est venu me voir.
T'avais quel âge?
J'avais 16 ans. J'étais obligé de vider mon compte pour lui donner. Et il appelle ma mère et ma mère lui dit, ouais, t'es parti voir ton petit frère, comment est-ce qu'il t'a mis bien, est-ce qu'il t'a donné quoi et tout. Il dit, ouais, il m'a rien donné. En ce moment, il a la grosse tête, il abuse et tout. Et j'appelle ma soeur, ma grande soeur, je fais, mais c'est quoi l'histoire ça? Et elle commence à me gronder. Et je lui dis, ma grande soeur, je te promets, je te jure, sur le ballon que je joue, que mon frère, il est venu ici, j'ai vidé mon compte. Je commence à dire, mais j'en ai marre, c'est quelle vie ça? Ma grande soeur ne me croit pas, ma mère ne me croit pas. Et j'ai appelé ma grande soeur, je lui ai dit, écoute, tu sais quoi, j'en ai marre, il faut que je parle, ça sert à rien de rester vivant. Il me dit...
Tu as pensé au suicide?
Je pensais au suicide. J'avais pris les médicaments et tout, c'était à côté de moi. J'ai appelé un autre petit frère, Agui, il m'a parlé pendant une heure et c'est lui qui m'a fait revenir à la raison. Il me dit, mais pourquoi tu veux mourir?
T'étais prêt à passer à l'acte?
Adebayor moom tamit footballeur, nekkoon footballeur international, ràññeeku lool ci àddina, jaar ci club yu mag. Moom tamit genre yu ni mel dund na ko. Moom moo tax reportage bi suñu confrères yi canal yi defoon, extrait bi devenu viral, ñëpp di ko partagé. Gis naa commentaire ku naan Ku rey say noon say mbokk jeex. Commentaire yaa ngi jóge fu ne, gis naa seen réaction yi. Comme que c'est une émission interactive, donc am ngeen possibilité joxe seen xalaat ci yi ñu ciy partagé. Dañuy sukkandiku ci li xew ci biir internet bi, commentaire yeeg message yi. Lii mooy question image cachée bi. Kan moo nekk ci ginnaaw image bi? Am ngeen possibilité rapidement balaa ñoo jeexal ngeen commentaire, joxe seen réponse, ñu choisir ci kenn wala ñaar ci loo yi nga xamante ni voilà suñu sponsor Jili CSB moo ñu koy envoyé, ñu ko fas yéene ko partagé ndoo ak yéen. Comme que mbiri internet laak dañ naan partagé leen vidéo yi, nous on partage les cadeaux, c'est pour vous. Donc voilà, am ngeen possibilité joxe seen réponse tout de suite là. Voilà, quelque temps. En attendant ñu dem ci action citoyenne balaa ñoo jeexal. Lii ab reboisement la woon bu amee woon ca VDN, ay kilifa daal di ko doon def ci week-end bi. Lu am solo la, genre action yu ni mel dañuy bëgg di ko gën di partager, fésal ko, wane ni ku ci nekk ngi fexe ba réew mi dox. Lii surtout ci mbirum environnement dafa am solo fi jamono toll ak yeneen yi nga xamante ni mbirum environnement mi ngi koy ñu ngi koy dund ci àddina wërngal këpp, changement climatique yeeg yu ni mel. Mbirum reboisement moom, defar saxal ay garab dafa am solo. Jaajëfal kilifa yi ko doon def, waaye surtout képp koo xamante ne yaa ngi ci doon jàpp ngir mu gën a dox, ngir mbirum reboisement beeg environnement yi gën a dox ci Sénégal. Action citoyenne, envoyé leen ñu seen photo yi ngeen def seen koñ, activité yëpp, ba Ziguinchor ba Fatick, partout au Sénégal, fépp foo xamante ni coin yu recoin yi, Kolda, Kafountine, envoyé leen ñu message yi grâce ak suñu hashtag midi plus, suñu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Ngeen bëgg wane vidéo a Balla Gaye bi, balu Balla Gaye bi mu tiré coup franc bi, bal bi la ñuy seet ba léegi. Ñu tegal leen ko te ñëwaat.
Attention, attention, Balla Gaye, coup franc, Balla Gaye, oh, Balla Aji Mango, Balla Aji Mango, Balla Aji Mango, Balla depuis Bambey, Ndioba Ndour depuis Bambey, Ndiarème Limamou Laye Abs depuis Italie, Thierno Badji.
Moom la ñuy xaar, bal bi la ñuy seet nii ba léegi gisuma, mais commentateur bi tamit toj na fi de ci li mu commenté. Damay xool internet bu may choisir tey, wanaat leen image cachée bi ñu xool. Gis na Mag Mëgëy Kan, voilà, Mëgëy Kan. Xaaral ma def capture bi vite fait. Mëgëy Kan trouvé na ko, mais suba lañ leen di jox bonne réponse bi, mais man xam naa ni trouvé na ko. Mëgëy Kan suba mu ñëw jël ci loom yii Jili CSB maye fii. Jaajëfal ko, jaajëfal internet yi ñu doon interagir ñun ñëpp, jox leen waaj a jox dig daje ba suba. En attendant, xale bi réer, dimbali ma ci apu xale bi.